Épisode bi passé nag, Jam ñëw na ci kaw ci kër gi, tàng ci kaw paa bi. Ndakate paa bi moo dem ci benn xaritam wax ak moom. Xarit bi nee na ko: "Man dama soxla nag pour béy sama tool yi." Paa bi ne ko: "Amul benn problème, boo ñëwee sama kër ma jox la nag." Moo tax it Jam ba mu demee xool nag yi, gis na am na lu manqué. Moo tax it mu ñëwaat di laaj yaayam ndax sàcc dafay dugg. Paa bi ne ko: "Sàcc dugg fi, maa ko sàcc, maa ko jël maye ko." Loolu nag doon na lu métti Jam, ba Jam nekk fii nag di ruube. Xam nga Jam moom kenn xamee ko ruube. Mu nekk fii di ruube paa bi. Xam nga paa bi jug ne ko: "Yow mën ngay waxal, dangaa réew," affaire yooyu. Paa bi naan day dóor yaayam, mu téye loxo paa bi bu ma ko fële ba paa bi daanu ci suuf, toog di ko xool nag. Affaire boobu nag doon na lu ma jaaxal, ndax sa papa moom ak lu mu munti mel waroo ko dóor, ndax ci islam sax santaane nañ sa papa mën na jël loxoom dugal ko ci sa poos, jël ci lu mu soxla te du ci am bàkkaar. Mais yow mi doom bi yaa amul droit jël ci sa papa dara te amoo permission. Mais sa papa mën na jël ci sa alal te du la laaj benn permission. Loolu islam daganal na ko. Mais man li ma jaaxal fii, lu tax Jam réagir nii? Ba beneen yoon incha Allah, bu leen fàtte abonné.